Auzu billahi mina seytaani rajimi. Labbayka rabbi wa sa'dayka wal xayru kulluhu bi yadayka abdika xadimu abdika bayna yadayka taaliban bi jaa'ihi minka fi daarayni xayrayka xaa'iliina bika fiika li wajhikal karimi wa kanaka wallaahu bi tawfiixi wal inaayati wal karami yurum. Assalaamu aleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene laa biranteeg yéen njëriñ lu am solo. Bari na nit ñoo xamante ni suñu boroom dogalul ñu am bànneexu sëy, seeni moroom yépp am nañ soxna wala seeni moroom yépp am nañ boroom kër, ku ñëw rekk dafay demaat. Boroom kër mbaa soxna jafe leen lool, waaye day bu Yàlla defee li nga xamante ni mooy njariñ li ñu dugal nga def ko niin la ko waxee, bu soobee Yàlla di nga bokk ci ñi ñuy souhaiter heureux ménage, insha Allahu taala. Li nga xamante ni moom lañ koy defee nag, moom laay bëgg a leeral nii. Da ngay bind wa shamsu, gannaaw aaya ju nekk nga teg ca laaya ji, muy aaya 18, verset 16, suratul Xijri. Aaya 16 suratul Xijri mooy walaqad jaxalna fi samaa'i burujan wa zayyanaha linnaasirina. Partie bi nga xamante ni moom nga dugal ak dugalante suratul Shams bi nag mooy wa zayyanaha linnaasirina, comme nii mu ko bindee ci écran bi. Boo noppee nag, comme partie bi nii mu ko bindee, moom ngay jëlaat dugal ko ci suratu Taaha. Maanaam boo bindee suratu Taaha, gannaaw aaya boo bind da ngay bindaat comme nii mu ko bindee ci laay bi. Mbokk yi, bind mi dina xaw a bari. Képp koo xamante ni Yàlla dogal na mënoo bind, da ngay ut koo xamante ni boo ko joxee mu bindal la ko, ndax njëriñ li jar na ko. Li nga xamante ni nag mooy maanaa aaya ji, sunu boroom dafa baaxoo suy wax di wax ñun Yàlla. Kon day wax ne asamaan si ñun ñoo ko defar, taaral ko, def ci biddiw yoo xamante ni ñoo ko jekkal, taaral leen ngir ñi nga xamante ni ñoo ngi koy xool. Li nga xamante ni nag moom lañ dugal ci aaya ji mooy ñoo ko jekkal, ñoo ko taaral ngir ñu koy xool. Loolee soo ko defee ni mu la ko waxee ba noppi, da nga ciy def parfum bu amul alcool, nga boole lépp nga songoo ko. Bu dee góor 4 fan, bu dee jigéen la 3 fan. Bu fekkente ni nag ñi ko yittewoo am na yuñ ci defar di ko séddale gratuitement, rawatina ñi nga xamante ni abonné nañ ci chaîne bi. Waaye ñi nga xamante ni nag dañoo féete Dakar, ñoom mën nañ koo am gratuitement li wajhillahi taala, du amul benn revenu. Dangay woote rek ci numéro yi, doo woote appel normal nag, waaye dangay bàyyi vocal WhatsApp rek. Foo nekk livraison bi ñëwee, yow yaay fay livraison bi, insha Allahu rabbi. Rabbana innaka man tudxili naari faqad axzayta wa ma li zalimin min ansaar. Rabbana innaka man tudxili naari faqad axzayta wa ma li zalimin min ansaar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi an aminu bi rabbikum fa amana. Rabbana faghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusuli wala tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Fastajaaba lahum rabbuhum anni la udii'u amala aamilin minkum min zakarin aw unsaa ba'dukum min ba'd fallazina haajaru wa uxrijuu min diyaarihim wa uuzuu fi sabiili wa qaatalu wa qutiluu la ukaffiranna anhum sayyi'aatihim wa la udxilannahum jannatin tajri min tahtiha al anhaar sawaaban min indillah wallahu indahu husnu tawaab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Yàlla na sunu boroom jàppandal aju yi bépp jaam, te it képp koo xamante ni yittewoo na lu mu mën a doon rek, sunu boroom jàppandal ko li wajhillaahi. Waaye nag